Ñeenteel bi mooy bu fekkee topp yi ñibbi nañ, nga war a waxtaan ak moom waxtaanu lal, waxtaan wi tax a am doom. Ah, boobu it mooy secret bi gën a rëy ci kaw suuf diggante jëkkër ak jabar, ngeen war a séq dara. Allahu akbar. Kii ba mu juddoo ba léegi lii ngeen nar a séq musu koo xam. Ku dem yow mas nga koo xam. Waaye li ngeen di bëgg séq, ni nga soxlaa séq kook moom, nun la ko jinne yi soxlaa. Waaw, boo amee séet bi nga bëggee am ak moom ay rapport, ngeen baal ma ci baat bi, noonu la ko jinne yi bëggee. Am na jinne joo xam ne ku dem ay at ak nii mi ngi ko topp, di ko def ba bopp bi métti, wala ay règle de douleur, wala ay nangam, wala muy gént ay cauchemar, ndek jinne jee ko toppoon. Ba tey nag mu sëyi, ah, nga bëgg a joteeg moom, jinne ji ne mayit damay joteeg moom. Kii sama séet la de, nga ne déedéet sama séet la, mu ne sama séet la. Ah waaw, ñoom ñaar ñëpp ku ne ne séet la. Te kat bu jinne ji joteeg moom, jinne lay jur, mbaa mu jur njuuma, mbaa mu jur ko xam lu nit ñi xamut, mbaa muy gis lu nit ñi dul gis. Maa la ko wax de. Ah, kon nag nooy def? Sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon, nga xam ne moo ñëw li yuxrija naas mina zulumaati ila nuur. Problème bu ñu am rek indi na solution. Mu ne da nga naan bismillah, allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaan ma razaqtana. Mu ne da nga naan Yàlla, noo ngi lay ñaan nga dàqal ñu seytaane, te li nga ñuy wërsëgale ci doomin nga dàqal ñu ko seytaane. Yonente ba nee na seen waxtaan woowee ca lal ba, bu ca doom sosoo, seytaane mënulu ko dara, dara, dara. Loolu mooy bu ñeenteel bi. Bala ngaa joteeg sa soxna da ngay léemu bismillah. Ndeke foofu dañu wax bismillah. Waaw, waaw, bismillah. Allahumma. Daañu fi tudd tur Yàlla. Waaw, waaw, ñaari yoon sax, bismillah, Allah ak allahumma. Jannibna shaytaan wa jannibi shaytaan ma razaqtana. Génneel seytaane néeg bi, na génn kër gi, na génn quartier bi, na génn dëkk bi. Seytaane daw di wéy di reetaan naan ko am nga chance. Ñeenteel bi mooy loolu. Bu juróomeel bi ci aadaabu zifaaf, teggi ni jëkkër ak jabar, mooy nan ngay joteeg moom, nan ngeen di waxtaane, maanaam rapport yi nu muy xewe, ngeen baal ma. Alxuraan la Yàlla wax: nisaaukum, seen jabar yi, xarsun lakum, seeni tool lañ, fatu xarsakum, dem leen seen tool, anna shi'tum, nu mu leen neexe. Kon sañ nga koo féete kanam, sañ nga koo féete ginnaaw. Ngeen baal ma ci baat yi, waaye nag dañuy jàng, Fallou Cissé koy wax. Sañ ngaa tëdd ci kawam, sañ naa tëdd ci sa kaw. Li ñuy tere daal mooy fi nga xam ne du fa amee doom, bu leen fa jote. Dina ci ñëw ci kanam léegi. Mu ngoog, al yahuud dañ ko daan def, di joteeg seen jabar yi fi ñuy demee toilette. Waaw, yahud dañ ko daan def. Sunu borom yónni alayhi salaatu salaam, mu ne ba mu jàngee nisaakum arsun lakum, fa qaala rasulullahi muqbila wa mudbira iza kanat fi alfarj. Foo mën a féete amulum ngaañ, bu fekkee fa ngeen di jotee mooy fa muy amee doom. Amul nag bis bu ñuy tere, amul heure bu ñuy tere. Bëccëg baax na, guddi baax na, di lundi au dimanche, defe naa lu ñu koy waxee. Waaw, amul bis buñ naan tey moom déedéet. Xu Cheikhu moomu lañ xamul kum doon. Ginnaaw suñu borom daf ne anna shi'tum, nu mu leen neexe ak fu mu leen neexe, léegi amatul leneen. Xanaa daal bul def nit ñi di la gis. Waaw, yooyu jara bàyyi xel la. Kon boobu mooy juróomeel bi. Juróom-benneel bi mooy araamal nañ kuy joteeg jigéen fi muy demee duus. Ngeen baal ma ci baat bi, waaye nun lañ koy jànge. Yonent ba nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne jote nga ak sa soxna foofu muy demee toilette, bu yomal xiyaamee Yàlla du la xool, du xool ku la xool, dana la duma, dana la yóbbu sawara. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu nag Iba Mar bokkut ak feebar yi ci tubaab yi di wax moom, bokkut ak feebar yi ci tubaab yi di wax, ndax fi Yàlla sàkk ngir ñu fay jote bokkut ak fi nga xam ne moom sàkku ko ngir ñu fay jote. Kon bu fa nit di jotee ak soxnaam, ma ngay def yoo xam ne yu doy waar la, yoo xam ne boo ko laajoon ñiy yëngutu ci wàllu wér-gu-yaram, daañu la ci wax yoo xam ne ñëpp a ko war a moytu. Waxuma laa nag bi ko Yàlla xaraamalee, ndax lu Yàlla xaraamal rek dañ ko war a bàyyi. Bi ma demee Espagne, benn xale daf maa laaj, waaw sëñ bi, ginnaaw bi nu rafetloo conférence bi, noonu ñu koy waxee daal ba jeexal, ne ma dama am benn question: lu tax Yàlla araamal mbaam xuux? Ma ne ko feebar bi xew léegi. Waaw, feebar bi xewoon ci mbaam xuux yi ñu koy wàll nit ñi. Mu ne ma ne ko feebar boobu moo tax Yàlla araamal mbaam xuux. Wax naa dëgg, ba ko Yàlla araamal, moom Yàlla xamoon na feebar bi, xamoon na ne dana ñëw ba ay l'an 2008, 9 jëm si 10, feebaru mbaam xuux ñëw ci nit ñi, ñu koy wàllante. Waaw, xamoon na ko. Waaye léegi kon bu Yàlla araamale dara rek, bàyyil. Xaaj Ibrahima Sakho nee na bu Yàlla ne fëx leen, bu la kenn njëkk a fëx. Waaw, Yàlla jékki-jékki rek fekk ñu sa kër kër rek mu ne daw leen. Iba Mar taxaw naan mais pourquoi, pourquoi ñuy daw? Waaw, maak Assane ak Iba Mar, maak Assane ak Mbàkke si la ñu samp suñu xel tir rek, laaj ñu lu tax ñuy daw. Ñu daw ba àgg fële ci buntu Pikine rek, ñu ne président de la République moo nekk Diamniadio, nee na ku agsi am 2 milliards. Léegi nun bu ñu yokkee suñu xel nun ñett, ku am ñu am. Am déet? Waaw, ku am nu am. Xaaj Ibrahima Sakho mu ne buñ demee dawa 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 daw ba buntu Pikine, ñu ne waaw, dafa am gaynde gu rëccoon fële ca Hann, moo nekkoon Sacré-Cœur. Ñun ñu départ, bu ñu yokkee suñu xel, ku raw ñu raw. Waaw, maanaam bu Yàlla ne nangam baaxut, na ko ñëpp bàyyi. Jigéen ñi léeg-léeg nit jàmbat ne loolu borom këram da koy séq ak moom, loolu jar na ñibbi sa kër baay, jar na tas, loolu kenn du ko def. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ku ko xamutoon ni dellu ci ginnaaw ne tuub naa ko. Ku ko xamut dellu ci ginnaaw bu baax a baax ne tuub naa ko, ndax nit du def lu mu gis mbaa mu dégg ko rek jéem caa nekk. Waaw, tabarkàlla, loolu mooy Mbàkke Sylla juróom benneelu tomb bi ci adabu azifaaf. Loolu nag ay hadiis yu bare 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 la ci Yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ñu moytu ko. Ñeenti hadiis ñëw na ci mbaa juróom mbaa lu ko ëpp. Waaw, yoo xam ne yépp day aaye loolu. Bokk na ca laa yansuru llahu ila rajulin yaati imraatuhu fi duburiha. Mu ne Yàlla du xool góor guy joteeg soxnaam fu dul fi muy amee do, maanaam fi muy demee toilette, ku fa joteeg moom doo, bu yomal xiyaam Yàlla du la xool. Laa ilaha illallah. Mal'unun man ya'ti nisaa fi mahashinihin. Mu ne Yàlla bu Yàlla yërëm kuy joteeg jigéen ci ginnaawam, maanaam fi muy demee toilette. Mu waxaat ne ku joteeg jigéen ju gis ay réglam, mbaa mu joteeg moom fi muy demee duus, wala mu dem ci xërëmkat, lam ko wax dëgg la, mu dëggal, mu ne dëgg la, ku ñett yii ku ci def benn, faqad kafara bi ma unzila ala Muhammad, gëmatu alxuraan. Laa ilaha illallah. Mu ne ñett yi ku ci def lenn gëmatu alxuraan. Ñett yan? Joteeg ku gis ay réglam. Loolu bu fekkee nag ndaw si Moo namm jëkkëram ba nëbb ko loolu ba xamu ko, ndaw see am problème. Bu fekkee ku góor ki nag moo ko tey, moom mooy am problème. Bu fekkee teyu ko nag ba mu yàgg mu door a xam ne lii kat lim def li ñuy tere la, war naa saraxe 11 000, 11 500 te bañ koo defati. Kon jote gi am na, seet bi ñëw na, léemu na ko. Bi mu ko léemoo, dalal na ko ak lekk. Bi mu ko dalalee ak lekk, waxtaan nañ. Bi ñuy waxtaan, léemu na waxtaan wa. Bi ñu demee bay jote, jotewut ak moom ci fi muy demee toilette. Léegi nag jote na ba pare, muy juróom-ñaareel bi, dafa war a jàpp. Al wuduu bayna al jimaa'ayni, maanaam góor gu bëgg a joteeg soxnaam ñaari yoon ci guddi gi, Iba Mar, diggante bi war naa am am njàpp. Waaye joteeg moom tëdd ba mu neex rek nga tàmbali jotewaat, déedéet, loolu kenn du ko def. Lislaam da koy aaye. Bu nit ki joteeg soxnaam ba noppi, dañoo bëgg mu daal di ca saasa mu dem tuuri ndox, maanaam sawi, raxasu, jàpp. Boo laajee Cheikh Gueye Gandigaal loolu lu muy wàññi, bu la ko waxee rek duutoo ko defati. Ñoom ñi jàng wér-gi-yaram xam nañu ñaari ndox yi jóge ci góor wala ñeenti ndox yi jóge ci góor tey jaar ci wenn yoon. Bant boobu nga xam ne ci la saw di jaar, ci la mani yu di jaar, ci la mës yu di jaar, ci la wët yu di jaar. Am déet? Kon embouteillage am na, circulation. Comme circulation am na nag, dafa am benn policier buy nekk foofu ci naq, nga xam ne mooy joxe ki war a dem, moo lay wax demal. Policier bi lu jar a bàyyi xel la. Policier boobu, bu fekkoon nit day foog soxnaam, policier bi day wax ndox mu oyof ne ko yaay dem, yaa am priorité, kaay nga dem. Ko defee ndox moom bu xam nga li may bëgg a wax. Bu fekkee nit ki dem toilette wala muy saw, police bi day wax ndox mu ñuy wax wadiyu, yow nga kaay, yow yaay dem. Bu fekkee daa bëgg a saw, police bi mooy wax saw mi, yow yaay dem. Bu fekkee day joteeg soxnaam nag, police bi mooy wax man yu, yow yaay dem. Gis nga su nit ki joteeg soxnaam ba police bi ne man yu, yow yaay dem, li fekk sawiwul ba man yu mu jeex, police bi du wax saw kaay dem, du wax mës yu kaay dem, du wax wët yu kaay dem. Kon ñoom ñëpp dañuy bloqué wu. Foofu ñuy bloqué wu ci naq bi nag day indi feebar. Yàlla yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jàngal nu loolu. Kon boo paree da ngay dem nga raxasu jàpp. Waaw. Su ko defee, bu la soxna si soxlawaatee ci guddi gi, ngeen mën a jotewaat. Am na ñoo xam ne dañuy wax nag déet, loolu kenn du ko def ñaari yoon. Waaw, loolu kenn du ko def. Am na ñoo xam ne loolu lañu yaakaar, tabarkàlla. Waaye mu ngi noonu daal. Juróom-ñetteel bi, njàpp li baax na, waaye sangoo gën. Njàpp li baax na de, waaye nag sangu moo gën. Joteeg soxna si ba noppi, daal di ca saasa nga dem sangu ji. Moom la borom Laxdari wax naan, ku ñemewul ndox, amoo loo waajal ndox mu tàng, bul joteeg soxna si. Moom sax àgg na ba foofu moom. Moom borom Laxdari àgg na ba ci soo ñemewul ndox mi, nga xam ne amoo gaz, mënoo tàngal ndox, bërigo bee fi nekk. Yaasal jalali. Waaw, bërigo bee fi nekk de, te kenn ubbu ko. Léegi joteeg soxna si dem tànq ci di sangu moom am nañu ko mënut, seen xel xalaatu ko. Te nag amoo gaz. Mu ne nooy def? Borom Laxdari mu ne bàyyi fa soxna sax. Moom jaral na ko, parce que moo gaa yi buñ déggee yonent bi wax la ñuy déggee ci wax ji moo tax. Tabarkàlla. Juróom-ñeenteel bi, sangoo ndoog sa jabar. Bi nga amee séet mbakk si la, séet bi ñëw ngeen waxtaan ba noppi, avant ngay joteeg sa soxna da nga koy poser ay question. Séet bi, mën ngaa jàppa? Mu ne jàpp ko ko mënut. Nga ne ah, mu ne jàpp ñëpp a ko mën. Nga ne ko jàppal ma xool. Mu daal di jàpp, raxasu def ba mu jeex.
Su fekkee mën na, nga ne ko waaw, nii kay la. Mën ngaa sangoom? Mu ne sangu nag sama tànta ma ko doon jàngal waaye daa àggul. Aha. Xam nga jigéen ñi bu seet di dem ci tàkkusaan gi noonu, yaay jee koy sang. Nga xaw ma tànt jee koy sang. Fa la koy waye nag. Suq mi ci balaago barke ji mi ci ñaan yi. Bëkk bii nga bamba bi kio njaay xamul ay na. Yow sa bàjjen moo defoon nii, sa tante def na. Way yooyu ñu leen di wayal ci tàkkusaan gi. Dégg nga? Loolu, bu fekkee ne jabar ji laaj nga ko nu ñuy sangoo mu xam ko, baax na. Bu fekkee xamu ko nag, da ngeen di ànd yéen ñaar dem ca toilette ya. Mu summi yéreem teg fële, nga summi sa yére teg fële, di def muy gis, di def muy gis, ba ngeen bokk sangu yéen ñaar, ba kenn ku nekk am sangoom jeex. Loolu bokk na ci li nga xam ne may nañ ko jigéen. Lu tax Muawiya ibnu Hayda def na Yonent bi alayhi salaatu salaam, mënun sunu awra yii ci sunu biir tuba yi, kuñ koy nëbbu ak ku ko war a gis? Yonent bi ne ko nëbb ko ñëpp ba mu des sa jëkkër. Bu dee jëkkër ñu ne ko nëbb ko ñëpp ba mu des sa jabar. Kon jabar bu ko neexee gis li jëkkër yor, jëkkër bu ko neexee gis li jabar yor. Markasuna yunaadi, xam naa yéen tam da ngeen wuy si Markasuna, tabarkalla, ndax mi ngi woote. Fukkeel bi mooy njàppal ku yor janaba balaa nelaw. Boo joteeg soxna, lu la ñu tuddee janaba, yéen ñaar ñëpp ku ci nekk am na janaba. Bu sangu munta am, jàpp munta am, na tiim am. Tawadda waxsil zakaraka xabla, summa nim, summa nam. Loolu la Yonent bi waxoon. Mu ne ko jàppal, raxasal sa sakara te nelaw. Waaye tëddaaleeg janaba yeeg ñoom seen yëpp di nelaw, lu la fa dal yaa ko teg sa bopp. Bu sab séet tasee yawa. Waaw, bu sab sëy tasee yawa. Lu tax? Loolu ngay def day tax seytaane mën laa jéggi, mën laa foye. Te seytaane ku muy foye léegi tey mu bule la bule. Maanaam noonu ñuy def football. Ne la tuy nga génn ci biti, génn ci sëy, génn ci sëy ba. Moo tax yooyu kenn du ko def. Te ëpp naa sàggane. Mu ne salaasatun laa taqrabuhumul malaayka. Ñett a ngi nii ñoo xam ne malaaka du leen jege. Nga ne ha? Mu ne waaw, ñett a ngi nii ñoo xam ne malaaka du leen jege. Jiifatul kaafir wal mutamaxid bil xaluux wal junub illa an yatawadda. Waaw, ñett ñooñu malaaka du leen jege. Kenn ki mooy yéefar bu faatu. Yéefar bu faatu malaaka du ko jege mukk, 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 mukk. Waaw. Beneen bi muy al mutamaxid bi alxaluuf, xeetu ñax la gu naqari xet. Man nag xawma nu mu tudd. Waaye daal xeetu ñax la gu naqari xet. Nit ki di ko gallax ndikoo. Waaye bu ñaareel bi te, bu ñetteel bi te mooy bi ñu teel ñun, mooy ku yor janaba li fekk jàpput malaaka du ko jege. Te ku malaaka jegewul nag, jinne yi ñoom ñu ngi fi. Parce que boo gisee Yàlla bind malaaka yi, bind jinne yi, ab xeex la bu nekk seen diggante. Ñu ngi fi. Looloo tax malaaka yi ñoo ñuy garder, lu ko mooy jinne yi alak ñu. Njàpp loolu nag du farata, du tojit. Njàpp loolu du toj, déedéet. Kon loolu mooy bu fukkeel beeg benn. Bu fukkeel beeg ñaar mooy su njàpp li munta am nga tiim. Tiim. Mu ngoog. Fukkeel beeg ñett mooy bala ngaa nelaw sangul. Maanaam bu ngeen jotee ba noppi, bala ngaa nelaw sangul. Waaw. Fukkeel beeg ñeent mooy bu soxna si amee ay, bu nekk ci réglam, bul ko jege.
Maanaam bul ko jege ji mu ci jublu, bul amee moom ab jote. Loolu Alxuraan di wax ca Suratu An-Nisa, yasalunaka anil maxiidi, wala ca Suratu Al-Baqara, qul huwa adan fa'tasilu nisaa fil maxiidi. Waaw, fa'tasilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna xatta yathurna, fa ida taharna fa'tuhunna min xaytu amarakum Allah, inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Sadaqallahu al-azim. Sunu Borom nee na yonent bi, daañu la laaj mbirum règle yi. Mu ne daañu la ko mas a laaj. Yasalunaka, daañu la mas a laaj mbirum règle yi jigéen di am. Lan mooy règle? Lu muy dikkee? Lu muy jëriñ? Sunu Borom waxal ko ci dara ca yooyee pour wan ko ne ko Alxuraan du téereb science. Mu am yëm ko ci junj. Mooy lan? Yéen daal, même bu ngeen xamul luy règle, kañ lay ñëw, nan la ko ween yi di aylantooyee, bu noppee ñaata fan lay toog, boo ci jotee moom mu jël weer, comme xamu leen loolu, fa'tasilu nisaa fil mahid. Yéen bu seen jabar amee règle rek, na fégal. Na fégal ba mu aaye, bu leen joteeg moom. Léegi nag yeneen attee nag borom xam-xam ñoo ko ci indi, mooy bu la neexee fab sa lex teg ci lexam, bu la neexee weesu fa, bu la neexee weesu fa, waaye nag bu leen am ak jote. Mu ne bu setee nag ngeen joteeg ñoom fa Yàlla ne foofa la ñuy jotee, min haythu amarakumullah. Nga ne ha? Mu ne Yàlla yuhibbu tawabin, Yàlla bëgg na ñiy laab laabug biir, wa yuhibbul mutatahirin, bëgg na ñiy laab laabug biti. Waaw, laabu zahir ak laabu batin. Kon gis nga, ñëwoon na léegi ci hadiis yi, ku joteeg soxnaam fekk mi ngi ciy réglam, mbaa mu joteeg soxnaam ci fi muy demee toilette, mbaa mu dem ci gisaanekat mu wax la nga gëm ko, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, kooku wedd na la ñu wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku ko def te teyu ko nag, kafaaratu man jaama al xaayid, ku joteeg sa soxna te fekk mi ngi ay réglam te xamoo ci dara, ndax góor ñëpp bokkuñu yeewu foofu. Waaw, góor ñëpp bokkuñu yeewu foofu. Nga def ko ba noppi xamoo ci dara, ginnaaw nga xam ko, da ngay saraxe dinaar wala nisfu dinaar. Avant dévaluation 4500 la woon, léegi bi dévaluation bi jotee léegi gaa ñaa ngi koy xayma ci ay 11 000, 11 500. Waaw, tabarkal, dinaar wala nisfu dinaar. Te bañ koo defati nag, te bañ koo defati. Léegi bi soxna si amee réglam, fukkeel beeg juróom-benn ci adab yooyu, lan moo fa dagan? Lépp a fa dagan ba mu des jote gi. Isna'u kulla shay'in illa nikah la yonent bi wax. Lu leen neex def leen. Waaw. Ba mu des rek jote gi.